Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci kër Maam Cheikh gi, waaye taxaw ak sunuy mbokki taalibe. Ngeen gis liggéey bu màgg bi nga xam ne tey moom lañ indi tey ci liggéey bi. Nga xam ne tey la ñuy war a yeesal kër Maam Cheikh gi nga xam ne Serigne Amdi Modou Mbenda mi toog toogaayub Maam Cheikh tey fii la war a ñëw dal fi. Kon xam naa nag tey ñu ànd ak suñu wayjur Baye Diop Café, waaye Sëñ Fallou, waaye xam ngeen ne Baye Diop mi ràññeeku ngeen ko lool ci ndogu yi ci kër Sëñ Tuubaa gi. Mooy murit bi nga xam ne saa bu taalibe Cheikh Ibra yi ñëwee indi ndogu yi, mooy jaayante café gi di leen ko jox. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi rek, bu ko defee mu leeralal ñu lenn ci liggéey bi ak lenn ci jëf ji. Bisimilah Baye Diop.
Barke Maam Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Noo ngi jéglu bu baax sëñ bi ci kàddu yi ñu waaj a jël nii. Noo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadul Khadim, waaye di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme noonu nga ko waxee, liggéey bi dama ko ànd ak samay jëwriñ, mbokki taalibe yoo xam ni maanaam ki nga xam ne moo ne ca boobu mooy Serigne Bara Samb, nekk fee ca Sow, ànd kook ay mbokki taalibeem ku mel ne sëñ Baye Moussa Niang ak sëñ Fallou Dieng mii ak sëñ Bada Fall ak sëñ Jibi Mee ak suñu sëfoor bu baax bi nga xam ne moom itam daa bokk ci yónneen bi, Baye Sall. Muy liggéey boo xam ne ay at noo ko ànd ak moom di ko def. Ñun nag ay ndaw lañ yoo xam ne dañ ñoo yónni. Cheikh Lamine moomu moo ne ci bopp bi, comme noonu mën ko waxee, di jàmbaar yi Sëñ Tuubaa joo xam ne foofu mu nekk ca Caaro yi, mën naa wax ne depuis la mot 15 at defe naa mu koy def. Nii la koy defee ci Poroxaan yi itam bu jotee. Xam naa kon li ci des mooy may jox sëñ Fallou Dieng mi nga xam ne mën naa wax ne mooy itam dafa bokk ci jëwriñ yi, xam ne lépp lu aju ci wàllu mbind moom moo koy saytu. Su ko defee moom leeral maanaam liggéey bi ni mu demee. Nun nag noonu nga waxee, barab bii day suñu barab, kër Cheikh Modou Aminta gii day suñu féete. Ci laay doxee di siyaar sëriñ Fall moom itam ak Cheikh Moustapha, waaye di siyaar sama wëllëre sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Abdou Sakkour, ndax day sama wëllëre lool moom itam. Di siyaar sëñ Fallu, di siyaar mboolem ahlu Baye Fall yëpp. Kon ñoo ngi yamandi foofu, jox sëñ Fallu liggéey bi ci kanam.
Ok, baax na, jërëjëf Baye Ahma. Comme ni mu la ko waxee rek, day liggéey boo xam ne xëy na lee mu amub diir biñ ko tàmbalee def ba léegi, waaye nu ci sàkku it ñëpp ñaanal nu dëppoo ci ngërëmul Serigne Touba. Ni nga ko waxee it, jëwriñ ji nekk ci bopp bi di sëñ Baara, moom sëñ Touba jaral na ko lépp, waaye dañ koy ñaanal it fu mu yam ren rek, bu déwénee yàlla na yokk ba yëg ko, nun ñëpp nu yokk, ndax benn pas-pas la mooy liggéeyal Serigne Touba, waaye di ko jaarale ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Dafa mel ne it sëñ Touba lu ci waay def, Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu bi. Liggéey bi it wax dëgg Yàlla mi ngi yokk, ndax ban ko njëkkee def ci orelu Touba Thiaroye bi lañ ko tegoon, Baye Moussa andi ko ak sëñ Bada, ñu dellu ko defaat teg ko ci ab L200, ñu dellu ko ci teg ko ci frigo bu ndaw. Léegi mi ngi nii xajul ci benn oto. Waaw, ndax ren ji dañoo xool gopp yi mi ngi nekk 1750, maanaam 1000 gopp ak 150. Ndax xam nañ ne nawet bi fi mu toll bay mënut a ñàkk. Bu ko defee ñu def ci ay fourchette. Fourchette yi mooy tibb mbalit mi, moom it def nañ ci 400. Waaye ñu def ci 300 peel, mooy 300 peel. Peel yi daawu ci am, waaye ren ginnaaw dafa tooy, sëkk mënut a ñàkk, ay peel mooy sëkk, moo tax ñu def ci 300 peel. Léegi ngeen gis ne tamit mooy gopp yi. Gopp yi dañ koy def gopp complet, moom it def nañ ci maanaam 1250, 1000 gopp ak 250 yoo xam ne dañuy def gopp bi ak aleer bi ak addi yi, boole nañ ci 78 000 yoo xam ne si mooy loolu. Ni mu la waxee woon, jëwriñ ji it Baye Moussa ak sëñ Bada ak sëñ Baara ak sëñ Ahmadou Diop ak ndongal yi di wax, daanaka ñoo ci kii, waaye tamit fañ nekk ca caaro yi ñëpp dañ ciy jàpp lu waay man def ci. Waaye sëñ Baara nag mooy ki nga xam ne 98% yi lépp moom moo ko def, ndax sëñ Tuubaa moo ko jaral mu di ko def. Kon dañ koy ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram ba fu mu yam rek bu déwénee mu yokk lool. Liggéey bi it Yàlla tegal ci boppam loxo, ndax xëy na jamono naqari na lool, liggéey bi doxadi na, waaye ñu ñaanal ko ab liggéeyam dox. Xam naa ne la muy doxadi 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 doxadi, lii moom du ko kafe. Bu màggal Tuubaa jotee dana jaayante def lii, bu màggalu Poroxaan jotee dana jaayante def ko. Te ku ne xam na ne at yi jamono ji naqari na lool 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 lool, droit yeeg taxe yeeg yëpp metti na, waaye loolu moom la muy metti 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 téewut moom dana jël ci aw ñaqam ay millions def ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon nag képp koo xam ne jël nga ci ab gopp wala ab rado mbaa peel wala fourchette di ci liggéey, jëmm ji ko jaayante nga ñaanal ko Yàlla yokk ko ba lépp woyof ci moom ci ay xéewal ci barke Cheikhul Khadim. Yéen ñi ngi leen di sant bu baax, di rafetlu taxawaay bi. Yàlla nañ fi teew heure bi déwén, kenn bañ a manqué, mu ànd ak xéewal yaatu yi sax dak barke maam Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëf.
Illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La